تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen Xaaji Abdou Aziz Dabakh neewoon na bihi naala maanaala rijaala maratiban minal malikil allaami jallat anil xasri. Seen Xaaji Abdou Aziz Dabakh nee na lu waay am yaa ngi ko amee ci barke Sayyiduna Muhammad. Koo fi yaakaar yonent Yàlla Muhammad la yaakaar ba mu jox ko lam ko jox. Alaaji Abdou nee na àdduna dara taxawu fi lu dul sopp Sayyiduna Muhammad, sopp yonent bi ngay def ba dee dekkiwaale ko. Yàlla na Yàlla may ñu sopp yonent bi. Fii ci 5 TV Sénégal, macha allah, ngeen ci ànd ak seen mbokku daara Mouhamadinil Bachir Mboup bu Serigne Babacar Sy, ëttu Sayyiduna Muhammad, lépp rasulullahi danañ ko waxtaane. Yéen mbokki internet yi, déglu leen incha allahu seen mbokku daara Mouhamadinil Bachir bu Serigne Babacar.
إنا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.